Ki la doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi, yow laa doon gis bi ma sonn, yaa ma doon dig bi ma reelee yi. Dëgg dëgg gërëm naa la, fàttewuma la, nëbbatuma la, ma ki la doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi, yow laa doon gis.
Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yu ñuy seetaan, mbégte la ñu am di tàmbaliwaat seen émission Faw ma gërëm samay waajur. Faw rek ma santaat samay waajur. Il y a pas mal de gens qui ont l'habitude de dire: il faut que je remercie mes parents devant toute la nation sénégalaise. Alors c'est l'occasion. Émission bi permettre na leen tey li ngeen amoon te di ko dund ci seen enfance ba fi ngeen yegg si, et grâce à vos parents war na ngeen sant ko ba àdduna bi yépp xam ni sant ngeen seen waajur. Olof Njaay nag day faral di wax ku màgg gërëm say waajur mbaa nga xalab. Alors kan la ñuy àndal tey mi gërëm? Kan la ñuy àndal muy sant ay waajuram? En tout cas soxna la waat ci seen beneen émission. Soxna yi daal xam naa ni li leen seen yaay defal ñoom dong ñoo ko xam, mais loolu nañu àgg ci biir ba gën ko découvrir incha allah rabbi.
Ki la doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi.
Macha allah waaye amel
Yow laa doon gis.
Ah, am naa ay gan, day ma seet.
Bi ma
Macha allah, nuyu nañ la.
Ça va, alhamdulilah.
Mami, ban yëg-yëg nga am tey ji ba nar a sant say waajur ci kanam àdduna bi yëpp?
Ah, am naa contentement, kontaan naa daal, am naa contentement bu baax a baax, ndax li ngeen ma nar a li ma nar a def, bon, moo gën a tuuti ci lu ma bëgg a def, moo gën a tuuti ci lu doom war a mën a defal waajuram. Moo tax ma am yëg-yëg bu rëy, am ci contentement bu rëy, kontaan naa daal.
Nga ne tey di ko sant ba àdduna bi yëpp yëg ko, mais est-ce que mère bi en fait dina surprise bi du ko affecté tellement?
Bon, waaw, moom nag dafa gaaw a jooy.
Ah, nu ñu def?
Dafa gaaw a jooy, mais xanaa ñu dem rek xool ko.
Fan la nekk?
Comme ay jooy mbégte lay doon. Nañ dem rek mu jooy, dafa génnoon.
Kon nañ ànd dox ndànk.
Waaw, dafa génnoon, dafa demoon xew.
Alors?
Mais xam naa war
Ça fait l'occasion, nañ ànd dox ko ndànk ba fu mu nekk ci biir kër gi. Macha allah. Mbaa du xam suñuy loxo.
Jaral ma man jaay suumay doole ne joo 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 dinaa la seeti ñu waxtaan ma.
Aada, Aada ak yaay fan la nekk? Dem na xew ba ñëwaat, jóge na xew, dafa génn.
Waaw, ki la doon toppatoo,
Ak yaay.
Soo mënee defal ko bi lépp baax
Dama am ay gan.
Si
Dama am ay gan. Sànq ba tey moo doon wax naa la xaar ma, lii laa doon nii, sama yaay ngi nii, madame Mbaye moom xaw bii moom, waaye nag faw ma sant ko, faw ma sant ko Sénégal jaay yëpp. Kii moom faw ma sant ko daal, foog ma sant ko, foog ma sant ko, foog ma sant ko. Comme amaguma paasu màkk, amaguma étage, amaguma une belle voiture, ah, sama ay mots rek laa am. Foog ma sant ko, foog ma sant ko, foog ma sant ko, ndax.
Comme ni ngeen ko gisee rek mbokk yi, ci entrée bi fekk si nañ mami moom aussi par surprise, nuyu ko mu fay ñu, yóbbu nañu ba fi waaye yaayam nekk. Di leen fàttali encore une fois, ñu ngi ba léegi ci seen biir émission Faw ñu gërëm samay waajur, faw rek ñu sant suñuy waajur. Mami, naka la lu tax nga woo Sénégal yëpp bëgg sant sa waajur ci kanam àdduna bi yëpp? Baa xam nga ne àdduna bi yëpp mi ngi lay seetaan. Alors mami va nous expliquer tout à l'heure yan mbir a tax moo woo àdduna bi yëpp alors bëgg sant yaayam. Mami, gannaaw sa nuyoo, suñu waxtaan.
Bon, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu àdduna yëpp, maa ngi nuyu daal, maa ngi nuyu àdduna yëpp. Je me présente, c'est Mami Mbaye, madame Gaye.
Oh.
Madame Gaye, c'est madame Gaye. Mami bi moom surnom la.
Ndeysaan.
Surnom la, ñu tuddee ma sama maam. Mami bi nekk surnom. Mais c'est Ndeye Khourédia Mbaye. Ndeye Khourédia Mbaye ne Mami Mbaye, madame Gaye. Waaw, ma oola nag tey pour sant sama yaay.
Waaw.
Comme yaay yombul, te doom ndeyam da caa foor.
Ma am une maman en or. Foog ma sant ko ba Sénégal njaay gépp gëm ko, gis ko. Comme amaguma, comme ni ma leen ko waxoon sànq rek. Amaguma paasu màkk. Amaguma oto, amaguma villa. Waaye am naa sama ay mots yu neex. Bien sûr. Am naa sama ay mots yu neex. Am naa sama ay mots yu frappant. Am naa pour comme Olof Njaay nee na nit bu la defee lu baax da nga koy gërëm. Comme yar na moom fa moo yar war a yaree. Def ci man lu nekk ci man tey ji moom la. Ndax doom kat dina màgg de xaram yaay xarab yaayam de. Doom dina màgg gërëm baa nga xarab. Te man tey dama kontaan, damay gërëm.
Mami Ngok, gannaaw sa présentation, mais Mami, li ñu bëgg sàkk ko xam ci moom, xam nga may leen vraiment pourquoi mu bëgg sant ay waajuram mais par surprise? Loolu faw ñu laaj ko ko léegi. Ak tamit lan tax mu woo Sénégal njaay gi yëpp, àdduna war nga këpp, bëgg sant yaayam. Ni ma ko bëggee découvrir biir na ma ni noonu ngeen ko bëgg a découvrir. Mami, naka la loolu demee ba ngay seet see fekk ko ci biir? Lan moo la waatloon ni du tiit te du raf te du jooy?
Bon, man moom yëgu ko sax, yëgu ko. Dafa demoon xew. Ma ne ko non, loo jàppoon na nga ko teel a bàyyi nga ñëw, ndax dama am ay gan yu may seet si. Xaw naa ko sax wax lu dul dëgg. Ma ne ko sama waa kër jëkkër bi, sama dama am ñu jóge voyage, ñu la seet si. Moom tamit mu dem rapidement joxe ndawtalam. Ku ne xam ne samedi day bëri xew, mu joxe ndawtalam, joxe ko rek ñëw, tellement fonk ak cër gi mu jox doom, fonk cër ak cofeel gi mu am ci doom. Soo ko waxoon kaay fanaan ci naaj, kaay fanaan foo ko, loo ko def loo da koy def. Ndax man xam naa ko, diggante waajur ak doom, cofeel gi fa am, rawatina na ak moom. Doom def da koy def loo lu ne, doom jaral na ko lu ne. Moo tax ba ma ne ko loo jàppoon bàyyi ko, mu ne ah, damay dem xew de, damay lii. Ma ne ko demal. Ah, du ma dem de, du ma damay dem de, xaw ma kañ laa ñëw, mais xam naa ni dina ñëw.
Mais Mami, kan mooy tey ki nga xamante ni moom nga jàkkaarloo, ne da nga koy sant ci kanam àdduna bi yëpp? Ki taxaw tey sa wet, ki toog tey sa wet, lan la représenté ci yow? Ndax yaay am na, mais yaay bi gën am na, ak boog yaay bi gën a gën. Ndax moom lan la représenté ci yow lu fort loo xamante ni tey ji moo tax nga woo àdduna bi yëpp bëggu sant?
Ah, ki ma bëgg sant fort na ci man de.
Mooy kan?
Sama yaay booy ñang mbaalu.
Oh.
Borom Medina Baay, borom maamu buur yi. Waaw, maa ko wax, borom maamu buur yi, borom Medina Baay. Ku sori ci man. Koo xamante ni tey nu ma mel moom la. Lu ma am moom la. Nu ma mel, nu ma mel, nu ma mel moom la. Ndax damay xëy soo ba ngoon di xool ni muy doxee. Ses faits et gestes depuis bas âge ba léegi. Lu mu def dama koy reprendre. Soo génnee boo laajtee mami sax, wala moom buy génne bu joxe description naan sama doom bi ma gën a ndurool, ki ma gën a ndurool lay wax. Tellement fort na ci man, am na influence ci man boo xamante ni dafa mag ba tellement moom lu mu def rek j'essaie de le reprendre. Lu mu def dama koy reprendre, que ça soit en bien comme en mal. Yàlla dimbali ma nag ba may reprendre ay gestes am yu baax.
Macha Allah. Mami, ba nga juddoo fi nga war a juddoo, yaroo fi nga war a yaroo, ba nga xamante ni alors dem nga ba dal l'école, ndax da nga dal jardin ba noppi soog a dal l'école, wala da nga bokk ci ñi ñu gàttee dugal la jardin ba noppi alors soog la dugal l'école? Ba nga nekkee jardin ak lekk ak école, kañ nga gën a sentir ci sa cursus boobu bu brusque boobu?
Bon, comme garderie, da ngay nekk xale trop trop trop, li ngay fàttaliku du bëri. Mais depuis ma dal élémentaire, CI lañ koy wax ndaar de, ma dal CI, loolu je me rappelle bien, maa ngi ci am ay souvenirs, maa ngi ci am ay souvenirs yu baax, comme quoi que man dama nekkoon, dañu nekkoon sax laay wax, ay xale yoo xam ne dañ leen gâté. Dañu gâté tellement, dañu gâté, que ça soit en habillement, mu nekk lekk, dañu gâté. Mais ci gâté bi ñu gâté lépp, éducation day dox. Suñu defee lu yoon, on corrige. Dañuy corriger bien bon. Ndax sama yaay moom nekk na koo xamante ni dafa am franc parler. Dëgg na dëgg boo xamante ni du nëbbal doom. Nee na moom ça sera la dernière des choses qu'elle ferait. Du nëbbal doom. Ni ñu gâté noonu la ñu yare. Soo demaan def lu dul yoon, on te frappe, dañ lay punir. Ba pare nag gâté la. Bi may jàng, ndeysaan, je me rappelle temps yi may jàng, nekk primaire, nekk comme ay classe de CI ba CM2, man référence laa woon, dama nekkoon toujours un exemple boo xamante ni j'étais tellement brillante. Brillante, di jàng normalement.
Mosuma dépassé cinq premières. Ñi may seetaan, boo amee sama promotionnaire, dina mën a seede loolu. Tellement man musuma xam dem génn ci koñ. Dem, dama naan génn, su ma rombee génn ci nit sax damay daw. Daw dugg, daw génnaat.
Loolu lan ma ko waraloon?
Éducation bu mu la yaree ak kersa bu mu def ci yow.
Kan?
Sama yaay.
Oh.
Te sama papa jàppale ko ci nag, ndax da ko daan wax: man sama doom, bu ko yónni ñaan, bu ko yónni leb, bu ko yónni àbb, day ñàkk kersa. Xale bi dafay du am vergogne, day dëgër bët.
Oh.
Mosuñu yónni ñaan.
Super.
Mosuñu yónni àbb, mosuñu yónni leb. Su ma jëndaan ci boutique bi ndeysaan, wala ma dem ci boutique bi waddal xaalis bi, su ñëwee sama papa, sama yaay su ma diggee dóor, boo ñëwee tey naa la dóor ba ngay bëgg de, sama papa da koy remboursé. Da koy fay xaalisam. Da koy fay xaalisam. Sama doom kenn du ko, sama alal kenn du ko caxat caxate. Da koy fay xaalisam. Ne ko lan la la réeral, mu ne lii, mu jox ko. Yëkkati ko jox ko. Bon, doom nag yaayam da ci fort. Mais papa yi tamit kenn demul des, surtout sama papa. Surtout sama papa, surtout sama papa. Ndax sama yaay dañ ko da ko bàyyi ci kër gi. Mu assuré nag suñu éducation. Assuré ko, assuré ko, nekk une battante. Man sama yaay bi may am, peut-être sama âge lay am. Te amoon naa ay frères et des sœurs.
Loolu yaru mag ñi la.
Sama âge la am ko xam kon moom bi may am nekkul amul âge, magul mag yooyu noonu. Mais li muy nekk xale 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 yépp, yar na doomam yi ba ku mu xool nga xam lu mu la wax. Yar na doomam yi ba nga xamante ni am nañ kersa si nit, am nañ respect ci mag, am nañ respect ci lépp. Man bi ma daan jàng, maîtresse bi bu ñëwee dañ naan yow xool leen, dañu oo sama yaay. Maman wu Ndeye Khourédia Mbaye mi ngi nii. Su ma ñëwee correct, accoutrement tout est correct, ñu sang ba ma set, solal ma li ma am ba mu rafet.
Ay ko daan def loolu?
Solal yaay booy.
Oh.
Sama yaay.
Super.
Solal ma ko ba mu rafet ndeysaan, solal ma ba mu rafet. Léegi nag xam nga élève boobu day neex a présenté, day neex a bëgg. Ma nekk chefu classe bi nag. Nekk chefu classe bi di diriger, di sol lu rafet, ñu may sang ba ma set, ma mën jàng. Ma mën jàng tellement léegi nag bu ma dematee ba ñëw jël première sax, du amati sax benn effet. Ndax miin nañ ko. Man sama frère yi comme am magu Kiné. Kiné tamit kooku sama grande sœur la, mooy taaw. Waaye kooku elle est ma seconde maman. Sama deuxième maman.
Ndeysaan. Mais fàttaliku nga mami madame Gaye, fàttaliku nga yow ci say cursus, ba ngay nekk élève, bala laataa ngay yegg BFEM, fàttaliku nga ci note boo xamante ni am nga ko, mu wàcce lool say faar yi way jur?
Day xañ boppam
Fàttaliku nga liñ la daan wax à ce que di la réconforter waat, à ce que nga war a xam kan ngay dooni ëllëg?
Ok, loolu cursus bi, loolu du sori sax. Ba ma nekkee CM2, dama def une première. Xam nga par des fois xale dafay jàng ba un certain moment mu lâché wu. Ma def une première, def ko CM2, def échec. Deuxième ma def ko nice avec de très grandes notes. Bi ma ñëwee def ne ma: ah, gis nga, ce n'est qu'un début.
Moom sa yaay?
Waaw, ce n'est qu'un début, da ngay door a commencer. Je sais que yow mën nga, tu peux mieux faire et tu le feras, j'ai confiance en toi.
Ndeysaan.
Gëm ma, gëm ma nag, gëm ma, gëm ma torop. Man fàttaliku ma fu ma tere, kenn mësuma tere bàyyi lii wala bul dem fii, bul def lii, kenn mësu ko def. Moom xam na doomam, xam na li mu def ci moom. Su ma demee fenn ma guddee, damay passer un petit coup de fil: allo yaay wala papa, fii dafa guddee, damay fanaan wala lii. Kenn du ci teg baat, amul xel bu dalul, amul xel bu li xam na kii doomam, xam na kii doomam. Su ma defee dara, su ma ñëwee, sama yaay elle est en mesure, elle est capable mu ne lii sama doom moo ko def, lii defu ko. Moom moo ma yar.
Ndeysaan.
Xam na li mu def ci moom. Gis nga, éducation dafa baax torop. Loo xamul xamuloo ko. Liñ la yaree lool nga xam, lool nga nit li mu nàmp rek, loolu lay tàqamti ko.
Fàttaliku nga ci sa première diplôme bi nga am, ban contentement la def ci say waajur?
Ok, léegi bi ma jógee élémentaire, dama def CEM. Ma jàngee CEM Momar Sène Waly. Def fa def sixième, quatrième, BFEM benn yoon laa ko def.
Jaari jàll.
Daal di jàll.
Mais li la doon encouragé ba ngay avancé, mën nga ma wax kan la woon?
Sam papa.
Oh.
Sam papa dafa gëm doomam. Lu neex doomam daf koy neex. Lu ko neex rek daf koy neex. Tey boo nekkoon tey dama bëgg a jàng lii laa def, ah booy loolu nga bëgg a def, mu ne ah allez vas-y, demal. Du discuter ak doomam. Du discuter. Man parfois damay toog ma wax man j'ai pas droit à l'erreur.
Aw ma droit, j'ai pas droit à l'erreur, aw ma droit pour ma def benn yoon faux pas. Tellement papa ji nga am dafa sonn ci njaboot. Dafa sonn ci njaboot, sonn si, sonn si njaboot. Man dem naa ba am ba majeur, 18 à 20 ans, su ma solee yére dama xam pas doon laaj: "Ah, sa yére bi rafet na, foo ko jëlee?" Li mu am mu nekk as néew, dala ko yëkkati jox.
Oh, super.
As néew bu mu am, du la seetaan, da lay yëkkati mu jël ko jox la ko. Waaye xam nga tamit parfois papa dina baax, lépp yaay la. Par des fois jigéen ju baax boo ko amulee sa kër rek amuloo dara. Ndax jigéen mooy nekk ci këram. Jigéen mooy jigéen, la mère daal, yaay, mère mooy mère, mooy géej.
Mais moment yi nga passé examen, daan nga toog sëgg, affaire yi métti, mais nga ne du ma changer benn yoon. Du ma décourager benn yoon. Ndax yëg naa li ne sama mbagg gauche, yëg naa li nekk sama mbagg droite. Du ma tayyel benn yoon. Lii ma dëgmal muy examen mbaa muy bac, foo ma dagg ko.
Man su ma daan def examen, ndeysaan, je me rappelle bien, def naa bac. Xam nga bu ma jógee ci BFEM, après ma def bac, def seconde, première. Je l'ai fait à lycée moderne. Foofu laa defee sama lii. Mais man nag, ndeysaan, dama gëm sama bopp. Dama gëm sama bopp. Lu may def day mel ni man rek maa koy def. Su ma toogoon ñëpp toog ni boo ne ma ku daax, dama naan la man. Man dama gëm sama bopp. Dama gëm sama bopp, loolu la ñu yaree. Dama gëm sama bopp. Man fu nit dem, bu toogee ma toog. Léegi nag bi may def sama première fois bac, ndeysaan, ma gëm sama bopp, gëm gëm. Certes amoon naa yoo xam ne dama ko faussé, xamoon naa ne yii j'avais pas trouvé, mais dama gëm sama bopp, gëm ne dina baax. À ma grande surprise, ma ñëw, dara baaxul nag. Laa hop.
Oh, nga xalaat ñaan mami.
Supporté ma, ndeysaan, boobu délibération mi ngi woon lycée Ablaye Sadji.
Ndeysaan.
Ma ànd ak sama petite sœur Mame Fatou, moom ndeysaan fu ma dem daf ma collé, fu ma dem daf may dem.
Ndeysaan.
Boo laajte dañ lay wax, man daal dañ ma tëb rek, ma ne wooy sama yaay.
Oh. Mais en fait lu moo tax sa xel rek automatiquement mu nekk sa yaay?
Sama complice la, sama xarit la, sama lépp la. Su may def examen du lekk, ndeysaan.
Oh.
Du lekk, du naan.
Waaye maman, merci beaucoup maman.
Du lekk, du naan. Léegi xam nga comme taaw mooy yaay. Sama grande sœur bi ki ne mu naan def dara, ndeysaan, day ñëw toog ci buntu classe bi. Day toog ci buntu classe bi, su ma génnee mu ne mu réconforté ma. Xam nga. Ne ma acca delluwaatal, sama grande sœur. Après le bac, bu ma defee une première, ma échec, ma tenté waat, ça a été la bonne, ma réussir nag, nekk une grande demoiselle.
Daal di daw si ñëw.
Ma nekk une grande demoiselle nag, continuer, war a continuer samay études supérieures. Nekk naa une grande demoiselle. Toll naa ni sama morom yi toll. Mel naa ni sama morom yi mel. Mais chaque jour damay amee retenue. Sama promotionnaire wala sama waa classe, par des fois yim daan dugg duma ci dugg.
Ndax kan?
Sama yaay.
Oh.
Sama yaay. Su may def dara wala may dem fenn, damay jóge école, ñëw teg sama saak: "Yaay, maa ngi dem fii." Mu ne waa sama li may génn ak li may jàng yi, musuma jàdd jàngi école, jàdd musuta am. Damay ñëw ba ci kër gi, teg sama saak ba nu gis ma, ma dem fi may dem. Da nga gis sa benn xarit wala benn nga xool ko, xool sa bopp, nga ne kii de li mu sañ, ay bu ma ko defoon sama yaay, kii de li mu sañ, sama juróom-ñaari xel xalaatu ko. Yarew ñu la ko, yarew ñu ma ko, kenn yarew ma ko. Léegi nag comme tout jeune, nekk naa jànq, jànqu naa ba Yàlla li ma mayee jëkkër, ah, dara ñaawul.
Ndeysaan.
Dara ñaaw. Ah, sama yaay. Sama yaay ñang mbaala, borom Medina Baye.
Ndeysaan.
Ñang mbaala, kenn amul fayam. Je te dirai jamais assez. Merci moom, saa boo déggee, nga dégg comme nga bañ a dégg. Merci de ko saay boo toog rek jàppal de sa doom mami en particulier, sa doom yépp sax ñu ngi lay gërëm, mais man sama bos, man moom laa xam da cee raw. Fu ma mënti dem, mën naa génn dem fu nekk. Sama caractère ak sama éducation, damay dem, damay ñëwaat, te lu ma yóotu nag jot ko.
Ndeysaan, grâce à qui?
Sama liggéey yaay. Am na quelques questions yu ma war a mën a poser maman bi. Loolu moom daf ma il faut ma laaj ko ko, ndax boobu ba léegi jaaxal na ma torop. Foog ma laaj ko question yi nag moom ba xam lan la woon daal. Waaye yaay, lu taxoon pression bu bëri bi, jàng jàng kut ko kut, fallait que ma jàng jàng jàng, fallait que ma jàng, jaaxal na ma daal.
Bëggoon rek nga réussir, bëggoon rek nga réussir. Fi mu ne nii yaa ngi jàng, jàng nga ba am say diplôme, toog nga kon def wàccoo nga ak man. Lii rek laa bëggoon, nga jàng rek, téye say diplôme, toog.
Xaar Yàlla. Lii rek laa bëggoon.
Ah, merci kon encore une fois. Encore une fois de plus, merci maman. Waaye yaay booy, lu tax man su ma tàggoo waan rek, su ma tàggoo rek nga ne ma ok. Parfois il m'arrivait ma dem fenn guddee, wax leen ne ah, ma ne dama guddee, dama dem fii, embouteillage am na, dinaa ñëw, mais juste un peu de retard, dinaa ñëw avec du retard. Mais su ma la waxee rek tu dis ok, amul benn problème. Lu tax confiance bu ëpp boobu noonu ci man yow? Lu tax confiance bi daal? Confiance bi bëri woon na de, wóolu woon nga ma torop.
Waaw, dama xam yaay kan. Boo juree sa doom, yar ko fa mu war a yar, xamal ko boppam, xamal ko mooy kan. Doomu gor danga koy yar, doo ko dóor. Boo ko xamalee mooy kan, fu mu dem dina fa mën a ne. Aw mu woon ci yow benn xel ñaar. Saa yu ma tàggoo ma bàyyi la, parce que dama xam yaay kan, xam naa la bu baax. Boo xamee sa doom, fu mu la tàggu danga koy bàyyi. Am na noo doon yaroo wala nga demee noonu, soo ma tàggoo damay bañ, waaye dama xam yaay kan. Yow nga respecté sa bopp, yow sax sa bopp, yow yaa jëkk xam yaay kan. Looloo tax foo ma tàggu ma bala nga dem fa. Am na nu mu doon demee, boo ma tàggoo du ma dem, du ma la bàyyi nga dem de.
Encore une fois de plus, merci maman. Merci maman, je te le dirai jamais assez. Merci yaay booy. Waaye yaay booy, ak lekk nu mu neexee. Ah, man de mbay ku ma xañ biir bu fees rey nga ma. Yaay, lu tax nga daan xañ sa bopp duñu jox? Yaay, lu tax nga daan xañ sa bopp yére solal ñu? Yaay booy, lu tax nga daan xañ sa bopp lépp lu rafet, lépp lu neex, nga xañ ko sa bopp, jox ko sa njaboot, jox ñu? Ah, loolu marqué na ma de. Lu tax loolu?
Lii rek laa doon xaar nga laaj ma ko. Li ma laaj sori na ci man. Dama xamoon tôt ou tard lii dina ñëw, ndax loo mënul du la fa fekk. Loolu rek a taxoon ma toog di muñ pour lii rek. Lii rek laa bëggoon. Mitit mitit boo gis, boo ko muñul bànneex du la fa fekk. Su ma dawoon wala mu am nu mu demee, kon du ngeen toog ba tey jii nga toog di ma sant. Lii rek laa doon ñaan Yàlla, lii rek laa bëggoon. Moo taxoon ma toog rek di muñ. Du ma lekk, du ma naan, lu ma nar a lekk jox leen. Jaar naa fu mit, waaye daw ma benn yoon, du ma daw mukk, ma daw mukk. Lii rek laa bëggoon ci yéen. Loo gis ma doon ko muñ rek, lii taxoon bés a tax. Ndax bu ma toogoon di daw wala ma caali wala may ñaanaatu, ngeen di ko gis, bu ngeen màggee ci loolu rek ngeen di dox.
Waay waay, ku am yaay ju mel ni sant ko waay. Nañ sant suñu yaay waay, nañ sant suñu yaay.
Ki la doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi, yow laa doon gis bi ma sonn, yaa ma doon dig bi ma reelee yi. Dëgg dëgg gërëm naa la.
Mbokki xarit yi, ñoo ko seetaanandoo. Lii ku ne neexul danga cee bokkul. Yaay lii la bëgg ci doom, jur doom mu màgg, li nga bëggoon ci moom daan sonn guddi ak bëccëg, tey nga gis réussir ci moom. Xam nga ni mami boo ko dégloo xool ko, xam ne li muy wax ci xolam la jógee. Et y a des moments yoo xamante ni mënoo ko expliquer devant tout le monde, mais à peu près xam nañ réellement lan la doon dund, lan la yaay ji bëggoon ci doomam. Maintenant nag seen émission ngi noonu, faw mu sant suñu waajur. Yéen xale yi ñuy seetaan ak ku mën ci doon, boo génnoon réew mi ba nekk bitim réew, restel di garder sa manoore ak say jaloore. Suñu maam def nañ lu rëy muy lan éducation. Ngir Yàlla jàppale leen seen waajur fi ñu leen jëmale, xam nañ fan la. Mag day toog ci suuf, xale yéeg ci kaw garab. Mag di gis lu xale bi mënut a gis, mais bu ko waxee mu dëgmal ko. Ñu nekk bañ ca tàbbee fa ñu yegg xam nañ ko. Lii rek exemple la. Te maa ngi ñaan képp koo xamante ne am na doom, bul sonn benn yoon, ndax bés baa ngi ñëw. Képp koo xamante ne am nga waajur ak lépp loo mën a bëgg mu xañ la ko, bàyyi ci xel te xam ne mi ngi gis lu mu gisul. Lii moo waral tey jii sant say waajur, fonk say waajur, gërëm seeni waajur. Ñu ngi leen joxaat dig daje ba beneen yoon ci seen troisième émission. Ba tey ci seen biir émission Faw ma gërëm samay waajur. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon. Vous remercie encore.
Ki la doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi.
Yow laa doon gis bi ma sonn, yaa ma doon dig bi ma reelee yi. Dëgg dëgg gërëm naa la, fàttewuma la, nëbbatuma la, ma fi la doon toppatoo. Soo ma nee defal ko bi lépp baax yi, yow laa doon gis.